Waaw.
Si laa ne Sonko waratul nekk débat.
Mu ñàkk so quand même Assemblée nationale bi dafa ñu metti.
On est obligé, mais warul mën nekk débat.
Dafa metti.
Ci challenge yooyu ngay dégg loo xamante ni da ngay naan Sénégalais yi, est-ce que kii la ñi toppoon? Moo tax meilleur challenge bi ma koy jox, fils de Macky boobu laa koy jox. Parce que am na lu bëri yu ñu daan dégg, déggatuñ ko sax, mais déggaat nañ ko ba si Njaay Dos. Yàlla na ko Yàlla xari àjjana. Ba mu ko invité woon, muy wax waxu oto yi. Naan dëkk tubaab bi seen oto yi ñu koy tegal moom ay oto yu mu yor. Mu naan oto Citroën yu ndaw la ñuy dawal, ñoom ñu génne ko ay carte Sonko yi fu mu nekk nii, Sonko yi muy dawal nii. Te yooyu yëpp ci challenge bi fils de Macky boobu def. Moo tax Sénégalais yi comprendre ko, xam ko. Ousmane Sonko dafa dem Mbàkke, gisul nit. La mu doon yaakaar Touba la gisul. Dafa yaakaaroon ni bu ñëwee foofu dina gis la mu daan gis. Far ñu defaral ko benn bâche.
Bâche benn.
Waaw.
Benn bâche Defal.
Gisoo loolu? Gisoo fi mu taxaw?
Te bâche yi feesul.
Bu ñu demee ba Ousmane Sonko gis ko daanu, mu di ko yëg, mu yëg fu mbooloo nekk. Ku daanu doo ko yëg.
Kon ça veut dire que
Dana Sonko dem na ba ne ko ki daanu kan la?
Ci Omar.
Mooy bëriwul ay nit.
Wax dëgg de.
Ah si si, c'est facile.
Fi mu taxaw, mu ngi naan dafa am ku daanu, kan la? Kon nga xam ne foofu amul nit. Sonko bu daan dem du dégg ku daanu ak ku daanuwul.
Ndax mbooloo mi.
Ndax mbooloo bu bëri. Fu mbooloo am doo gis ku daanu, waaye nañu waxante dëgg. Ba nga téye sa micro di wax ku daanu. Li ko gën a rey foofu la jëm, te li ko gën a tax mu gën a def déclaration bi mooy yaakaar na ne cette démobilisation mooy xaalis bi ñuy tuur Touba.
Ah.
Moo tax gars yi demuñu.
Moo tax gars yi Moo tax mu ne xaalis tuurooti na.
Moo tax mu wax ni mu waxee. Ay waay, ay waay.
Non, c'est dégueulasse.
Omar, wax ji nga koy wax nii sax ni mu mitti sama xol bi.
C'est moche. Billahi, moi aussi.
C'est un imbécile, ce gars-là. Il faut l'appeler les mots par les mots, quoi. Non, vraiment, c'est un
Ay Omar.
Xaalis tuurooti na Touba.
Vraiment, Yàlla daal moo ñu.
Waaye dafa am lu ko may chance. Xam nga mooy lan? Mooy safar bi ak màggul sëñ Touba bi.
Waaw. Mbégte safar bi.
Benn Baay Faal xajul si, xajul si.
Déedéet, ah ay ay yéwén.
Benn bu ndaw, waxuma sëñ bi, benn Baay Faal xajul si Ousmane Sonko. Moom biir na ko ne ko li ko mooy chance mooy màggal gi ak safar bi.
Bu dul loolu, siège Pastef ba mu inauguré woon la ñuy dojati.
Waaw, mais Sonko.
Ba léegi sax dañ
Sonko bu màggal bi jeexee, yi muy def da koy bàyyi ci Touba. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yi muy jël di ko jëmale ci yoonu Touba dina ko bàyyi. Ci nii Wala ci nee.
wala ci ne. Te wax ji du ko rëcc de.
Lu am dara luñ ci seet. Ñun amuñu ku dul sëñ Touba. Amuñu lu dul Touba. Buy wax ay waxu Touba, tey la dem Touba wala di fa jéem a dem, mosu ko xalaat, mosu ko tudd, mosu ko wax. C'est trop ce qu'il fait. Li may ci yoonu Touba dafa ëpp. Te xale yi murit yi la. Baye Fall yi, barki maam Cheikh Fall, man di jàll wax ci plateau bi. Sonko bàyyi Touba si nii wala si nee. Dootuñu ko may dara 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 ci lu ndaw mu koy jëmale ci yoonu Touba.
Sonko de nee na ay Touba c'est des corrompus.
Li moo tax sëñ Moustapha wala Al Amin neex ma.
Ah, moom kay c'est un bouclier.
Bu Al Amin, c'est-à-dire que instant ba nga koy defee.
Ca la yow.
Instant ba nga réglé problème bi.
Répliquer kay. Ah mais yoon
Mais tey yoon bi ni ñu ko bëgg a yebee nii dafa ëpp. Te mosuñu yeb yoon bi nii.
Kenn mësu koo xalaat kay.
Kenn mësu ko xalaat. Booy wax sax da ngay xoolaat li ngay wax avant ngay wax Touba. Léegi nu la neex nga koy waxee.
Ah.
Di ko contourner te dara du la si fekk. Ku xool sëñ Mountakha nga xam ne ku ñëw mu accueillir ko.
Wallaahi.
Wax wax ju rafet.
Wallaahi.
Jëfanteeg yow jëf ju rafet. Kàddu gu bon boo dégg nga bëgg indi biir Touba.
Ah dara, nañ joxe mot d'ordre bu mu fa duggati rek, c'est très simple.
Vous pensez que ça c'est sérieux?
Bu fa ñëwati.
Ah oui.
Vous pensez que ça c'est sérieux?
Bu fa duggati, c'est très simple. Kooku jabaram jooju aussi ñi taxañ ko de yabalal ko mu sëyi quoi.
C'est inacceptable.
Déet waay.
Comme ça mu yóbbaale li mu am Touba.
Waaw, Yóbbaale la mu am Touba.
Ñu xool.
Ñu xool. Voilà.
Waaw, Amar, waaw.
Mais jabaram ji na sëyi quand même, au moins nit ñi nekk ci jàmm.
Mbirul bàyyi ñu waay.
Ah, moo ko wax no.
Amar, waaw.
Nee naa la alak bi gën a garaaw alak. Yàlla day alak ba alak si waxin.
Billaahi. Yan ci Yàlla musal. Yan ci Yàlla musal.
Yàlla day alak ba alak si waxin.
Ci lu wér.
Ousmane Sonko bu mu nekkee Ousmane Sonko bu léegi mosul wax lu Sénégalais yi di kontaane.
Safaan rek. Safaan rek.
Te du bëgg mukk. Ni muy jëlee yoon bi di ko defee, di jël ni Yàlla gërëm ak ñi làq ngërëmal li Yàlla gërëm, di leen tooñ chaque jour. Ma waxoon ni ma daan du bëgg ba abadan. Ci ni muy defee nii. Ñoo am ay réalités dans ce pays, c'est-à-dire ku mel ne Ousmane Sonko doo ko bàyyi, da ngay jaxaat ak moom.
Xeex ko de jiyaat la.
Ba mu jeex tàkk.
Sëñ Tuubaa.
Ñun ci Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, amuñu kenn ku dul moom. Jël suñu lépp tekk ci moom, di liggéeyal jaami ngir moom. Du catholique bi, du tijaan bi, du laayeen bi, du marchand ambulant bi, képp ku mën doon, même néew di doole bu ñuy jëf sax Sëñ Tuubaa la ñuy gis. Nga bëgg a jël suñu yoon bi saa yow lu la si neex ngay wax. Loolu nag day dakk, te bis buñ koy bett si ni muy dakkee, moom du ko xam.
Sama xel a ngi si Tariq Ramadan.
Voilà léegi.
Sama xel a ngi si Tariq Ramadan.
Kàddu gu bi mu jibee metti na ñëpp, waaye dañ ñu indi ci rabbi bi macha. Moo tax nit ñi dal.
Dañ dem.
Li Sëñ Tuubaa wax ba ñaanal ruuy ci il xar jamil xalwara moo téye nit ñi.
Dëgg la de.
Ndax ba ñu waxee am na ñu jokkool Touba, dañ ñu ne ci màggal lañ jëm te ñu ngi waajal safar. Te am na loo xamante ni bu jibee rek du baax, waaye jàpp leen li Sëñ Muntaxa defoon ba muy ñëw si jumaa ji, fekk Macky Sall nekk ci biir.
Ndeysaan.
Mu retourné sagesse.
Mu retourné.
Jamonoy Serigne Sidi Mokhtar.
Ngir bañ seytaane.
Biir këram. Waaw, biir këram Touba moom. Est-ce que
Looloo tax lu bëri wàññeeku, ñu ne tekk.
Ndeysaan.
Moomuñu. Te lii ki ko war a njëkk a tax mu njëkk a réglé wu, c'est le président. Nan nga mën a gisee un président de l'Assemblée nationale jaar si autoroute bi, gis ay nit ñor ay kalachnikov
Bëggoon naa ñu wax ci loolu.
di dox?
Ah, ñooñu du service sécurité assemblée.
Non.
Jamais.
Mais loolu musul am noonu, musuma ko gis man.
Non, duñu moom, dama ko vérifier.
Ah, duñu ñoom.
Duñu policier, duñu gendarme, duñu dara.
Loolu dans l'immédiat, le ministre de l'Intérieur waroon na si jël ay dispositions.
Ma foog ne li mu nekk président assemblée am.
Jamais.
Service.
La loi est
Force de défense.
Di ko wane nii.
Non, Mohamed.